Mbokk Iba Kane TV, tey dama leen andil entraînement le fou de Tay Shinger Eumeu Sène. Bu fekk ko fii ci salle bi muy entraîné, ñu seetaan yenn séquence yi. Moom Eumeu, sa tànk yi daal kenn du ko laal. Ma ne tànk yi kenn du ko laal.
Wóor wóor.
Wóorul.
Bàyyi mu nëbb ko rek.
Ah.
Bàyyi mu nëbb ko. Bi jom.
Maa ngoog.
Bulu yi jaaxal na ma ko teg moom jëm. Épaule yi mu yor. Ah non, yi moom sax
Waaye li ngay def kon yow la boo xam ne daal Ah.
yii épaule boobu sax mu sës. Instant yii moom war na la avance bi.
Non, avance.
Léegi mu naan ngay contact, ngay contact.
Bàyyi ma ñëw accéléré, xool ni ngeen def.
Kon ñu ñëw contact.
Ba ma min prise yi.
Mën ngaa ñëw, mën ngaa ñëw.
Ba kanam nga xool suñu lamb.
Waaw jàmbar, nu mu demee? Ça va bien. Mbaa yaa ngi seetaan Iba Kane TV?
Iba Kane TV, non, boo nga invité woon benn jour moo.
Ah waaw, dinaa la.
Maay coach mbër yëpp.
Tur bi nan la?
Bolo.
Ah.
Bolo.
Boro.
Coach Bolo.
Ah Boro, na nga def?
Moo nekk nii, nice.
Ziar naa la.
Loolu si.
Noo gisee Eumeu Sène?
Waaw, mi ngi si forme de, mi ngi liggéey.
Ah.
Waaw.
Nekkul mburu ak soow?
Non, même pas.
Ah, même pas. Ah.
Job de.
Temps yi mburu ak soow xew de.
Non, bolo soo baaxul.
Mburu ak soow bi baaxul.
Waaye ah boo ko naan, boo ko lekkee.
Ah.
Mi ngi si forme de.
Mu ngi si forme.
Waaw.
Ah kon.
Dafa régulier quoi.
Dafa régulier. Ñaata séance ngeen di def?
Moom yenn saa yi nag deux fois, yenn saa yi nag def benn.
Deux fois parfois benn. Bu ñëwee fii, lan lay ëpp lu muy def? Ban liggéey?
Ah, dañ travail cardio lu bari ah.
Cardio bi.
Waaw.
Ah.
Ñuy travail cardio, ñuy travail musculation. Mais musculation bi dafa am ay façon quoi.
Ah, musculation yan façon la am? Ñaata façon la?
Waaw, dafa bari ay qualité yu ci am.
Waaw.
Nga xam ne mbër moom la soxla.
Moom la soxla. Mun nga ñu ko tojal tuuti?
Non, xam nga rek mooy loolu, am na yoo xam ne secret la.
Am na yoo xam secret la.
Waaw.
Ah d'accord.
Waaw, moom daal mi ngi job bu baax.
Mu ngi job bu baax.
Nga xam ne
Avant contre Balla Gaye daal dina pare?
Non, kii est-ce que parewul nii sax?
Ah, est-ce que parewul?
Mi ngi si de.
Kon combat suba suba pare na?
Non, pare na.
Ah, pare na.
Saa définition rek lay def.
D'accord.
Loolu rek lay def.
Merci.
Mottali rek.
D'accord.
Ok waaw.
Encore. Génne foofu. Ok. Let's go. Pousse. Un. Pousse, ah. Un. Jóge foofu. Face. Ok. Pousse. Encore. Un, deux. Ok, jóge foofu. Voilà, c'est bon. Vas-y. Encore. Ok, comme noonu. Tourné quatre côté yëpp. Encore. 20 secondes, ah. Vas-y. Avec la garde ci kaw. Encore, voilà. Ok. 10 secondes. Bientôt termine. Vas-y. Encore. 5 secondes. 4, 3, 2, 1, 10. Waaw. Voilà. Deuxième round bi. Fi mu dugal baaraam. Bu mag bi nga dugal foofu. Ba yóbbu ci ginnaaw. Dugal ko waaw. Dañu soriwaat encore ah. Après ñu dem leçon. Waaw, ok waaw. Ok. Soriwaat encore. Récupération une minute.
Une minute, ah.
Waaw. Dans 45 secondes ñu commencé waat. Soufflé bu baax.
Coach, c'est comment?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye.
Waaw.
Li nga koy def loolu nii, nu mu tudd?
Ah, lii mooy sado.
Ah.
Lii mooy sado.
Sado.
Sado, waaw.
Ah, sado lan lay def si yaramu nit?
Léegi sado bi ça lui permet loxo yi am élastique.
Ah,
Mën a bouger normal avant ñuy dem si gants yi.
Ah, ba ñu dem si.
Parce que à chaque fois booy commencé boxe, foog nga def sado ba pare soog a def boxe normal. Parce que mooy yee muscle yi nekk si épaule bi. Nga bañ a am ay courbature. Léegi moom lañ nekk def nii di réveiller loxo yi petit à petit pour mën a commencé liggéey bi.
Noo gisee forme am?
Ah, instant bi moom ça va, xel dal na.
Ah.
Am nañ ci yaakaar bu baax.
Il est à 80, 60?
Non, il est à 95 %.
80%.
5 % pour ñu mën a am l'essentiel, incha Allah.
Kon suba suba bu amoon combat mën na bëri?
Suba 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 am nañu yaakaar ci moom.
Am nga yaakaar ci D'accord.
Loolu moom j'en ai sûr certain. Incha Allah.
Séance yi ñaata heure lay durer?
Ah, séance yi boxe moom maximum 45 minutes.
45 minutes.
45 minutes de cardio.
Ah, d'accord.
Léegi instant bi pour li fekk amuñu combat, mën nañ def benn 35 minutes wala benn 20 minutes, ça va.
Ça va.
Waaw, le reste ñu.
Il est régulier, est-ce que?
Toujours égal à lui-même. C'est ça.
D'accord.
Macha Allah.
Gis nañu mu jiitu la fi.
Waaw, man pare woon naa.
Waaw.
Avant, mais dama demoon ñëwaat.
Ah, ñëwaat.
Comme que jaral nañu ko.
Waaw.
Ñu jëlaat oto ñëw.
Ñëwaat.
Parce que à chaque fois ñuy xool lu koy may ndam, ñu nekk ci moom.
D'accord.
Parce que ñoom moom, c'est ça, dañuy sonn ci ñoom.
Dëgg la.
C'est ça quoi.
Merci.
Léegi on va faire 1 minute 30 ah. Sadio, allez, vas-y.
Sado.
Ouais. Souplesse ah, fort. Ok, force, force. Beneen ku nekk si néeg ah. Fort. Vas-y. Bu def pression ah, fort. Ok. Yes, c'est ça. Tourne dans tous les sens. Ok. 46 minutes. Secondes. Ah. Encore. C'est ça. 36. Avant, arrière. Ok. Encore. 20 secondes. Ok. C'est ça. Dans 10 secondes. Jeex na pare dans 10 secondes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Léegi Sadio lay def ah. Touche épaule. Droite. Une minute, une minute ah. Defal une minute.
Moom saf na de ah. Ma ne saf na de.
Waaw, ñu ngi jóg rek.
Ah.
Waaw.
Une minute waaw. Léegi une minute après ñu def touche épaule. Mën a def.
Ok.
Waaw, une minute.
Waaw, une minute.
Waaw.
Ñu soufflé di récupérer.
Soufflé bu baax ah. Ci nooy bi génnewaat. Wala ñu def ko si kaw bi touche épaule. Mu baax dafa am. Waaw, ñu touche épaule. Allez, ñu def. Touche épaule ah. Trois, pas. Bouger lu bari ah. Ok, mën na ko laal.